Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmaina, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata ash-shaykh ihduri lana bi hadha al-mahdari wa ta'tafi bi nadratin ta'ti lana bi zafar. Ñu ngi bëgg a waxtaan ci suñu xutba jumaa tey, ñuy wax ci ngëneelu julli jumaa. Ci tënk rek di wax ne borom téere bi, borom xutba bi, mu ngi wax ne: alhamdulillahi alladi jacala salaata aljumuati min acdami acyaadi alislaam. Ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom moo def julli jumaa ji mu bokk ci feet yi gën a rëy, feet yi gën a màgg ci feetu lislaam. Kon lislaam dafa am ay feet, waaye julli jumaa bokk na ci feet yi nga xam ne moom moo ci gën a màgg, ndax Yàlla fépp fu mu ñu digalee mbir, buñ ko defee ba pare dinañu may bés boo xam ne bésu feet la. Bam ñu digalee nañu woor weeru koor, bañ ooree ba weer wi jeex, def ñoo may bésu korite muy feet. Bam ñu digalee nañ aj néegam bu màgg boobu, bañ ko ajee ba aj gi jeex, def ñoo may feet muy tabaski. Waaye bam ñu digalee ñu julli semaine bi, samedi ba alxames, mu may ñu benn bés muy bésu ajjuma muy feet. Mu ne bés boobu nag bés bu màgg la ci Yàlla. Mu ne: wal jumuata ilal jumuati kafaratan lima baynahuma wa ziyadata thalathati ayyam. Mu ne aljuma ba aljuma bi delsi day kafaara, day effacer, day far lépp loo xam ne nit def na ko ci bàkkaar. Waaye lu na doon bàkkaar bu ndaw, mu bañ a doon bàkkaar boo xam ne bàkkaar bu mag la, lu mel ni ki rey nit, lu mel ni ki njaalo, lu mel ni ki daw bésu xare, comme bàkkaar yu mag yu mel noonu. Bu dul loolu, bépp bàkkaar bu ndaw bu mu ci def, Yàlla def ko koy jéggal ba defal ko bonisu 3 fan, ndax def ne wa ziyaadatu thalathati ayyam. Bu la jéggalee semaine bi, dolli la ci samedi, dimanche, altine. Kon Yàlla moo ki nga xam ne moom moo njëkk a def bonus. Kon loolu lu am solo la. Mu ne: wa hiya fi xaqi alfuqaraai walmasakini bi manzilati xajji baytillahi alxaram. Julli àjjuma boobu nag, wàccuwaayam ci faqiir yi ak miskin yi nga xam ne amuñ paas buñ demee Màkka pour aji, joxe seen farata xaj, julli àjjuma jooju foog ñu ngi koy teewal niñ leen ko sante rek, moom mooy remplacer seen xaj boobu ba ba ñuy am paas buñ demee Màkka. Mu ne: wa ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah. Maa ngi seede ne amul kenn ku ñuy jaamu ku dul Yàlla moom kese, amul kenn ku ñu koy bokkaale. Wa anna Muhammadan abduhu lazi stafaahu wa li kaafati lxalqi arsala. Muhammad jaamu Yàlla la, moom mooy ki nga xam ne moom lañ tànn ci mbooleem li Yàlla bind, mu daal di koy yónni. Mu ne: wassalaatu wassalaamu ala sayyidi almursalin wa imaami almuttaqin. Yal na julli Yàlla nekk ci ki nga xam ne ak sëlmalam ak muccam ci sangu mbooleem ñi ñu yónni, waaye mooy ki nga xam ne mooy imaamu mbooleem ku ragal Yàlla. Wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain, ak mbooleem ay ñoñam, waa këram, ak mbooleem saxaabaam yi ñépp. Wa ala taabiina, ak ñi nga xam ne ñoo topp ci saxaaba yi, wa taabiihim, ak ñi topp ci ñoom, bi ixsaanin ila yawmi ddin, cig rafetal ba bés pénc. Mu ne: amma baad, fa yaa ayuha nnaasu ittaqu llaha xaqa taqwa. Yéen nit ñi, ragal leen Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla. Aaya bi nag bi ko folli mooy fattaqullaha mastataatum, waaye dëgg-dëgg ragal Yàlla ci nit ki mooy mu ragal Yàlla keem nam ko attane. Wa raqibuhu muraqabata man yaalamu annahu taala yasmau wa yara. Mu fuglu Yàlla nag, fuglu goo xam ne mu xam ne Yàlla moomu, Yàlla mu kawe moomu, mu ngi koy dégg te mu ngi koy gis. Wa alamu anna xayra alxadiisi kitaabullah. Na ngeen xam ne li gën ci waxtaan lu nit di waxtaanee mooy téere Yàlla bu màgg bi, mooy alquraanul karim. Wa xayra alhuda huda Muhammadin wa charra al umuuri muxdathatuha. Mu ne njub bi gën nag mooy njub ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa charra al umuuri muxdathatuha, li gën a bon ci mbir yi nag, li ci gën a doyadi mooy li nga xam ne dañ koo sos. Wa kulla bidaatin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Bépp bidaa nag caaxaan la, waaye bépp caaxaan ci safara la jëmee nit ki. Waaye bidaa am xasana am na, bidaa sayyi'a am na.
Am na loo xam ne sos nañ ko ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokkut ak bid'a yi ñuy wax yooyu ay bid'a xasana la. Kon bid'a yooyu bokkut ak bid'a yi nga xam ne ñooy ay dalaala. Wa qad qaala taala, Yàlla mu kowe mi wax na: yaa alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yowmi aljumaa, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, bu ñu wootee jëm ci julli bésu ajjuma, fasaw ila zikrillahi wa zarul bay, zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Na ngeen dox jëm ci julleekaay ba, ngeen bàyyi jaay yi ngeen di jaay, loolu de moo gën ñeel leen bu fekkente ne nekk ngeen ñu xam. Kon heure ajjuma buñ noddee, na ngeen bàyyi lépp lu ngeen doon def, seen jaay yi, seen liggéey yi, ngeen dem uyu ji woote boobu. Bu fekkente ne xam ngeen uyu ji woote boobu muy julli jumaa jooju moo gën ci yéen bu fekkente ne xam ngeen. Fa ida qudiyat alsalaatu fantashiru fi l ardi wabtagu min fadlillahi wadkuru llaha kathiran laallakum tuflihun. Mu ne bu ngeen jooxee julli ji ba pare nag, bu ngeen jullee julli àjjuma ba pare, na ngeen tasaaroo daal di dellu ca seen yitte ya ngeen nekk, ngeen di sàkku nag ndimbalal Yàlla ak ngëneelam, di tudd Yàlla lu bëree bëri bëri, laallakum tuflihun, xal set na Yàlla, xal set na ngeen texe. Suratul Jumaa, aya 9. Wa axraja albuxaariyu fi saxiixihi an Abi Hurayrata radiallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaal. Xadis bi nag imam Buxaari yi moo ko soloo, mu jëlee ko ci Abi Hurayra, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ne: man ixtasala yowma aljumuati gusla aljanabati thumma raaha ila almasjidi fa ka annama qarraba badana. Heure jumaa dafa am juróomi heure. Mu ne képp koo xam ne dem nga ci heure bu njëkk bi, dafa mel ni jege nga Yàlla wala saraxe nga lu toll ni ku am yoolu gëlëm, ku rey gëlëm. Loolu mooy ki nga xam ne dem na ci waxtu wu njëkk bi. Kon loolu lu am solo la, ki dem ci waxtu bu njëkk bi mu ngi toll ni lu joxe gëlëm ci yoonu Yàlla. Mu ne man raaxa fi saati thaniyati fa ka annama qarraba baqara, ki nga xam ne dem na ci heure ñaareel bi nag, dafa mel ni ku joxe yoolu nag, ku rey nag jaamoo ko Yàlla. Mu ne wa man raaxa fi saati thalithati fa ka annama qarraba kabshan aqran, ki nga xam ne dem na ci heure ñetteel bi, mu ngi mel ni ku saraxe kuyal xar boo am ay bëjjën. Wa man raaxa fi saati rabiati fa ka annama qarraba dajaaja, ki nga xam ne moom moo dem juma ci heure ñeenteel bi, mu ngi mel ni ku saraxe ginaar, am na yoolu ginaar. Wa man raaxa fi saati alxaamisati fa ka annama qarraba bayda, ki nga xam ne moo dem ci heure juróomeel bi nag, mooy bi nga xam ne moo tëj, kooku dafa mel ni am na ku saraxe yoolu nen. Mu ne fa ida xaraja al imaamu xadrat al malaikati yastamicuuna dikr, imaam bi nag bu demee ba génn ci këram jëm jumaa ja, malaayika yi nga xam ne ñoo taxawoon ci jumaa ji di bind ñi nga xam ne ñoom ñoo teew, bu imaam bi génnee rek dañuy daal di lem seen kayit yi, daal di toog nag ngir déglu xutba bi nga xam ne moom la imaam bi di xutba. Mu ne wa axraja Muslimun, jëlee nañ ci Muslim ba tey, mu jëlee ci Abi Hurayra anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax xadis bii ne: alsalawaatu alxams waljumuatu ila aljumuati wa ramadaanu ila ramadaana mukaffiratun lima baynahunna ida jtunibat alkabair. Mu ne julli juróom ak aljuma ba aljuma delsi ak weeru koor ba weeru koor delsi day kafaara, day effacé bépp ñaawteef boo xam ne nit def na ko ba mu des bàkkaar bu mag. Boo jullee waxtu yu juróom, boo jullee suba ba tisbaar, bépp bàkkaar boo ci def bu ndaw Yàlla dafa koy jéggal. Tisbaar ba tàkkusaan ñu jéggal la ko, tàkkusaan ba timis boo ko jullee ñu jéggal la bàkkaar yi, timis ba gee, gee ba fajar encore. Mu ne aljuma ba aljuma, comme niñ ko waxee woon ci njëlbeen bi, moom it day kafaara mboolem bàkkaar yuñ ci mos a def ci ñaaw te daf koy ba kafaara, daf koy effacé. Waaye boo ooree weeru koor ren ba weeru koor déwén, bépp bàkkaar boo ci def it Yàlla daf la koy jéggal, lu dul mu ne iza jtunibatil kabaayir, ndem teet nga bàkkaar yu mag yi. Lii lañ bëggoon tënk rek ci suñ xutba tey bii. Bii di ñëw incha Allah ñu fexe mottali ko comme ni nga xam ne noonu lañ ko sàkkoo ci ñun. Ci gàttal rek ñu ngi jéggal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.